Sidi Pouye, Sidi Pouye moom apprenti la. Sidi, di la nuyu, la ziar.
Fii la ëppee.
Sidi, soo yëngu?
Mooy man si apprenti chauffeur laa. Waaye bu ma bàyyee apprenti chauffeur bi léegi dama taxaw si arrêt de coxé.
Yow coxeur nga daal.
Coxeur laa, waaw. Léegi coxeur laa.
Yow fooy coxé?
Yëmbal Noor.
Yëmbal Noor.
Yëmbal Noor.
Waaw Sidi, mun nga xippi sa bët yi tuuti ñu xool ko?
Mun naa la, waaw, xulli.
Waaw, da ngay xool xippi bët. Sidi, tey yow li nga bëgg.
Mooy xëpp xool, waaw.
Yow Sidi, jàng nga école?
Man jàng naa école. Ba ma bàyyi école, sama yaay dafa gaañu, moo tax ma bàyyi école.
Ban classe nga bàyyee?
Man première laa bàyyee.
Première.
Waaw, ba may waaj a dem sixième lycée, fa laa bàyyee école.
Loolu mooy CM2 daal.
Waaw, mooy CM2.
Am nga entrée en sixième CEP yooyu dafa?
Aw ma entrée en sixième, aw ma CEP, aw ma dara.
Waaw Sidi, yow.
Parce que lu bàyyi, lu tax ma bàyyi école, sama ban laa toog yëg ni sama yaay gaañu na.
Ndeysaan.
Moo tax ka ma yoroon sama yaay, bu mu feebaree, sama yaay handicapé la.
Ndeysaan.
Da daan raam.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, Puy la sant, sama papa bu sant Puy.
Est-ce que di nga koy ñaanal sa yaay?
Maa ngi koy ñaanal fukki xula wala ak benn, te xam naa ne tamit mu nga Firdawsi.
Bon, yow.
Waaw, xam naa ne nu mu nekkee Firdawsi, man ne noonu laa nekkee Firdawsi. Sénégal tamit noonu la ñu nekkee Firdawsi. Waaw, ndax dëkk Alaaji Maalik la nekk, dëkk Baay Laay, dëkk Baay Ñas, dëkk Limaamu Laay la ñu nekk.
Bon Sidi.
Àjjana la ñu nekk.
Sidi.
Waaw, nañu topp alxuraan bi, moo gën a set ak sell.
Très bien. Yow
sellal bi dañ ko bëgg si njaboot gi, ndax nit ki yow boo demee ba takk sa jabar, boo génnee sa ceeb ak sa duuliñ, looy bëgg fay sa courant, fay sa ndox, waaw.
Yow loolu yaa ngi koy def.
Mission de mission, loolu noo koy defee boo amul liggéey, métier doo ko def.
Mais coxeur nga.
Waaw, coxeur la.
Coxeur.
Mais coxeur boobu, man li may liggéey benn 1000 francs su ma ko amee, 2000 francs yi moo am ko, 3000 francs su ma ko amee, sama 1000 francs dama koy génne versement.
Bon Sidi, est-ce que yow.
Versement boobu su ma ko génnee, ma koy def si 1000 francs. 1000 francs yooyu su ma ko génnee, ma koy def sama poche.